Jërë ngeen jëf. Ku ne na delluwaat laxasaayuwaat diggam ak taalibe, ndax lii kat mennum sëriñ bi li leen gis ci ab téere moom la ñu may lii, waaye moom it fi mu jaar li nu gis ci ab téere baraana ñuy soow te xeetu loola rek xëy ñu ko. Sëñ Tuubaa noonu la meloon, ku jafe la woon, ku bàyyi woon boppam ak léppam ak sun borom la, nekk ci jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, waxtu bu man di doon ma nga ca sun borom. Kon maqaam yi nga xam ne sun borom daf ko ko jox, ñun ñëpp nañu góorgóorlu ba jariñu ko. Bu diglee nanu def, bu teree nanu ba. Lu mu digle lu ne ci ab téere, ci téere boo demee fekk kitaabullah nekk ca loola ak sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu tere lu ne it doo ca fekk yooyu nekk ca. Kon ku ne na laxasaayuwaat defaraat diineem, di jàng wala muy laaj ko jàng te bañ a saña ko. Am na loo xam ne boo ko waxee mu naqari ñëpp, waaye fii toll yi sun Borom ba muy bind dafa bëgg nu jaamu ko. Bu mu defee ne dañoo bind rek wacc wacc nu nu def lu nu neex def, lu nu neex wax, ba noppi mu yóbbu nu àjjana. Ndax loolu xel mën na ko nangu, loolu yi xel mën na ko nangu. Kon na ngeen góorgóorlu ba ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla te bëggante te bennoo, ñun ñëpp nanu def loola. Leneen lu man di doon, loo ca sonn sonn sonn, te Sëñ Tuubaa nekku ca, la ngay wut da nga ca sonn lool, waaye am nga dana la jafe lool. Wax nañ ne mas naa toog kuy taw soxlaam agsi, ne ko: "Man de sëñ bi, gannaaw bu Yàlla ak yonent bi wéyee," mu ne ko: "Yàlla na ko fekk." Kon nag day mel ni kon xam nañ ne li sàkk ci moom, bu ca Yàlla ak yonent ba nekkul, sëñ bi du nekk ca loola moom. Kon ñun taalibe yi nañ góorgóorlu ba xam leen ni teg suñu tànk, xam leen ni jariñ, xam leen ni lor, loolu yi dana war bu baax a baax a baax. Ndax fii ne kat ku nekk xam nga ne danañ la gasal bàmmeel, tabal la, suul la dem. Lu ñu waxati ci yow, lu ñuy jort la, waaye du lu ñuy xamati wala ndax gisuñu ko ba di ko xam. Kon nag ñun ñëpp nan wax nan laxasaay leen war lépp nu nekk ko. Buñ ko mënee, buñ ko mënul, ku nekk di def la nga man sa diggante ak sa borom. Loolee la ca des, loo mottali ci Sëñ Tuubaa dana la matal te loola ba nga mujj tey, mujj ëllëg. Nanu sax bu baax a baax a baax ci topp ci gannaawam. Loolee buñ ko defee, li bëgg lépp dana ko def. Li ma la wax ci diggante tarixa yi, nanu góorgóorlu. Tarixa yëpp yoon yi jëm ci Yàlla la. Lu jëm ci Yàlla nag kenn du ko gotti, da ngaa war ànd ca, waaye waroo ko sikkal, ndax sa yoon nekk ca. Te loo sikkal sikkal sa borom moom, li mu wax du ko far moom. Moom ku ko jaamu mu teral la, ku ko moy bu la jéggalu sonal la. Kon nag nañu góorgóorlu ñun ñëpp, bëggante, jàppante te bennoo. Waxtu yi ku nekk xam na ne waxtu yi ku toog ba naga ni si bëgg ngaa wax, waxtu koor yi mu nekk, ku ne bëgg ngaa doog jóge fi mu ne. Waaye fi mu ne déglu Sëñ Tuubaa moo leen gënal, moo leen gënal ndogu. Loolu it da ngeen di xamee ne aajo ju fajoo ngi foofu. Bu leen leneen gënaloon, kon li muy wut danañ ko yor am lool. Waaye bi nga xamee ne nag loolu gàllankoor gàllankoor déglu sëriñ bi rek la moo tax nu gàllankoor.
Loolu ak aajo la, du ak suufe. Waaw, ndax lépp a ngi ci aajo ju faj lépp a ngi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax. Ñu sax ci lii rek, waxtu bu ne ko am jot bu ne na ko teewee, na ko teewee, ndax lii mu bëgg jërul ngay ñaan, jërul ngay dara, ñëwal toog rek. Yàlla mi ci sunu xol yi mooy faj suñuy bëgg-bëgg te du keroon dara. Kon jërë ngeen jëf. Yaa ngi ñëw ci lii de ba keroog mooy àgg sa kër te lay defaroo tàbbi àjjana, te loola nga fay am.